Asalaamualeykum. Ala kulli xaal, nuyoo bi lislaam laa leen nuyu. Félicitation Alaaji Sëriñ Mouhamadou Lamine Sadio Mané. Waaw, félicitation Sadio Mané. Beneen bi topp mooy yéen jigéen ñi, jàngi leen ci soxna Sadio Mané si tegul coono jëkkëram de, te bu ko neexoon teg ko coono, ndax Sadio li tax mu takk jabar, am na at yi, am na xaalis bi, macha Allah. Waaye ndaw si li ci gën a garaaw mooy ay we rek monté wu ko, ay we, ay we képp, maanaam takkul ay ceen yu dul jeex, kii ji wul naw fi di buqi buqi. Kon yow mi nga xam ne yow laa war a sëyal bientôt, maanaam jëloowu ma la idole ci kenn ku dul jabari Sadio Mané, ndax man Sadio Mané mooy sama idole. Kon jëlal jabari Sadio Mané idole. Bu ma laaj loo monté ay xef, bu ma laaj loo make boo, bu ma laaj ay or, ay jamaa, ndax Sadio Mané ko ne xam na ne or yomb na ko. Waaw, bu ko neexoon mu buqi buqi jabar ji takki or, yëre yi sax mënoon naa doon or mbaa jamaa, ndax Sadio fi ne bu ko neexoon mu mel ne kuy bay or mbaa jamaa, waaye jabar ji simple na, jëkkëram simple na. Li cool yi bëri bëri, kenn déggagul ñu ni Sadio nangam nangam la ko may may gu njëkk, wala jox na ko kër wala terrain wala nangam. Ndaw si mësta ne ci internet bi di wane ay partie intime. Jigéen ñi nag ñëw ci.